Aousubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Tey ñu ngi fii ci Daarul Muxti, ginnaaw bu nu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, di siyaare bu baax a baax Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifa borom daaru. Tey ñu tàbbi fi nii ci bayt ci fi nga xam ne moo di barabu borom Daarul Muxti, mu nekk fi ak njabootam. Waaye fii ñu nekk ngeen ñuy gis nii mooy barabu xalifaam bi nga xam ne moo fi mujj a jóge, muy Sëriñ Abbas Mbàkke. Tey jii nag Yàlla dogal ñu doon defal barabam bi ba Yàlla dogal barab bi sotti. Tey jii Yàlla dogale tamit at mi mu fi jóge woon bis bii mu dellusiwaat. Yàlla dogale tamit barabam bi ñu ko doon taxawul fii muy noppaloo, ñu ko doon taxawul far mu àggaale. Ñu dikk fii nag doon siyaare, ànd fi nag ak Sëriñ Moodu Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Basiiru mi ngi ab xalifaam booleel. Ñu bëggoon rek ñu sànni ay kàddu ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moo tëdd fii te Yàlla dogal mu di fi noppalu te liggéey fi liggéey bu rëy bu màgg bi nga xam ne liggéeyal na ko borom Daaru Muxti. Sëñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalina wa imaami almuttaqin Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy seetaan fépp ci àdduna bi, Alxadimiya noo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Saalix ak sëñ Mbàkke Mbegere, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu bu baax sëriñ Bachiru mu sëñ Abbas mi nga xam ne moo ñu yebal fii. Ni ko sëñ Saaliw waxee, ñu ngi fii ci baytil Mahmour bi nga xam ne fii la borom Daaru Muxti nekk ak njabootam gi yëpp. Tey nag ñu ñëw fii di fàttaliku sëñ Abbas. Bis ni ki tey ci weeri olof la fi jóge woon. Barab bi it ñu ko doon liggéey itam sotti tombeek waxtu bi mu fi jóge woon daaw, ñu koy fàttaliku ci ay ñaan. Ñuy ñaan fu mbokk taalibe nekk ci àdduna bi nga fàttaliku ci ay ñaan, suñu borom dolli ko ngërëm ak njëggal. Sëñ Abbas nag xam naa kàddu yi mën naa bañ a gudd. Dafa am ku ñuy wax sëñ Chouaïbou Thiaw, Abu Madiana Chouaïbou Thiaw, nekk ca Maghrib, da ko marsiyaaloon. Waaye buñ ci jëloon wenn bayit rek mën nañoo wax ne lépp. Ay lam wax ne kaanat sajiyatuhu al ibadata wa tuqa wa dikra bil axbaasi wal axlaasi. Sëñ Abbas jikkoom yépp mooy ragal Yàlla ak man koo jaamu ak di ko fàttaliku ci bu lëndëmee ak bu leeree. Lim gënoon a ràññikoo mën nañoo wax ne mooy ragal Yàlla ci biiram ak ci bitteem, waaye man koo jaamu dëgg nag. Lim gënoon a fonk ci àddunaam mooy waxtu julli. Daawut yeexe wenn waxtu, daawut it jàppal waxtu ñaari yoon. Loolu ku ko jege lum néew néew néew, loolu ngay njëkk ràññeeku ci moom. Waaye it mën a muñ lool ci jamonoy tartar. Moom mën ngaa wax ne lu metti xamu ko, ndax jàmbat ci yaramam luy metti wala jàmbat ci jamono nit mësu koo dégg mu génn ci làmmiñam. Waaye it nangoo liggéey. Mas na maa dégg ci kàddoom mu ne damaa xam ne doomu aadama munta ñàkk mécc, moo tax ma jël bay def ko muy sama mécc. Waaye fële may bayee ca Kumpentum, bay naa fa ay at yu baree bari, la ma ca defoon asaka ji sax génnut. Waaye nit daa munta ñàkk mécc, moo tax ma tànn bay def ko sama mécc. Keroog bi muy doon Cheikh Ibrahima Faati fa la jóge ñëw, te booba ay atam daanaka mën na 90 at. Waaye xam ne doomu aadama munta ñàkk liggéey moo ko yóbbu woon foofa, mu fay sàkku lu lew lu mën a dunde ak njabootam, waaye lu mën a dimbulee. Ndax bokkoon na ci lim gën a siiwe mooy am njariñ ci kum xam ak kum xamut. Képp ku may defal dalay defal te Yàlla rekk tax. Loolu yaakaar naa biir dëkk bi ak bitib dëkk bi mën nañ koo seede ci moom. Waaye it bëgg ak bokk lool, ndax ñun ñii di ak njabootam ñun ñëpp ay magam ak ay rakkam la leen duppe. Loolu it ku ko siiwe woon la. Kon xam naa ñu ngi ci barab bi dañ koy gàttale fii, buñ demee ba ca kër ga fekkee danañ waxtaan ci ak dundam nag, ñu dugg dëgg-dëgg ci kan mooy sëñ Abbas incha allah.
Sëñ Modou, xanaa benn laaj bu gàtt rek ñu résumé na ko. Doomu aadama juy dund, am nga mébét yoo xamante ni fi nga tëdd yëg nga ne na mébét la yoo xamante ni yow bëggoon a àggale te àggale woo ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na kuy dund bàyyi nga fi ay mébét. Sëñ bi, yenn mébét la ngeen jàpp ne moom la fi bàyyi te ngeen am yéene àggal?
Waaw, sëñ Abbas de mébétam yi mujj mooy ab jàngukaay bu rëy boo xam ne fu nit mën a nekkee dana ci jàng. Loolu bokk na ci ay mébétam yu mujj ci àdduna. Waaye it mën nañu wax ne bokk na ci ay mébétam yu mujj nga xam ne daanaka taxawoon na ci tey liggéey bi Serigne Bassirou Anta Niang di def, mooy yeesalaat jumaay Cheikh Ibra Faty ji. Loolu bu dundaatoon tuuti ci lay jublu. Waaye ni nga ko waxee, doomu aadama ju dugg ci biir bàmmeel bàyyi nga ay mébét ci àdduna, ndax Yàlla moo nammut kenn, Yàlla rek moo jagoo ak mat, te day mel ne ku matal rek Yàlla rek moo jagoo ak mat. Moo tax faaw ko faatu rek faaw nga yóbbaale ay mébét. Yóbbaale na mébéti jàng ngir dañ ak réer, ndax doomu aadama balaa mën a jëfal boppam wala mu jëfal boroomam faaw mu deñ ak réer, ndax xam-xam leer la gu nit di niitoo ba mën a jub, waaye ak ñàkk xam lëndëm la goo xam ne bu ci doomu aadama tàbbee fii fan la rek lay mujj. Moo tax xam-xam ku ko fonkoon la, moo tax bokk na ci ay mébétam ak it fuñ mën a jaamoo Yàlla ginnaaw bu ñu xamee ba pare.
Barakallah, jërëjëf. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy doon seetaan ci seen site bi ñuy wax Alxadimiya, ñëwoon fii ci Daaru Muxti, ñëw ci barab bi nga xam ne mooy barabab Serigne Abbas Mbakke moom borom Daarul Muxti. Te waxtu wi daaw fi la génnoon àdduna, fanaan si fi guddik àjjuma ji nga xam ne moom la fi borom daaru fanaan si, moom it fi la fanaan si bi ñëw di wettali waajuram fi. Ñu ngi ñaan sunu borom mu dolli ko ay ngërëm, Yàlla tàbbal ko ci àjjanay firdawsi mu noppaloo fa, te Yàlla barkeel ñi mu fi bàyyi ci njaboot, te liñ yéene woon lépp sunu borom ñu àggale ko, muy jàngukaay boobu ak yeneen i mébét ak seeni taxawaay. Ñoom itamit di ñaanal Sëriñ Basiru, Yàlla na ko sunu borom yàggal ak rakkam yi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.